46 milliards. Bi ñu lebee 46 milliards ci turu SOGIP, ni SOGIP yow lebal, maanaam demal nga leb, yónni nañ la nga dem leb ci turu SOGIP 46 milliards. Boo lebee 46 milliards, léegi nag ñun daan ko fay, buñ koy fay daan la ko jox yow nga dem fay yow mi leb, parce que ñun ñoo la ko defloo, ñun état bu Sénégal. Macky Sall, DG bi fi nekkoon, dem leb 46 milliards. Bi nu lebee 46 milliards ci turu SOGIP, état bu Sénégal ba suñ joon Yàlla tey yi ma leen di wax, la banque mi ngi may dégg, 46 milliards yi, 41 milliards yi la Macky Sall fay. Bi muy dem des na 5 milliards yoo xam ne bés bu nekk banque bi yónnee ma man mii ab bataaxal ne ma 5 milliards yi des yaa koy fay, ndaxte yow la yéen a ko leboon, yéen waa SOGIP, booba naam nekkoo fi woon. Kon pour woon leen ni ñi naan loolu mënta nekk, benn exemple la ngi noonu, te loolu exemple bu ndaw la ci li nga xam moom la Macky Sall def. Donc tey jii ci gàttal mooy leb na loo xam da koo jaarale ci ab structure bu tudd SOGIP, muy structure de l'État certes, mais bi muy tabax yeneen infrastructure yi lebewul woon noonu. Kon bi mu tollee ci nëbbu bor yi la doon def loolu, di jaar ci suuf di wut ay structure de l'État di leen lebloo pour mën a nëbbu bor bi le FMI et la Banque mondiale. Kon loolu ku koy weddi, ñun mën nañ laa génneel firnde yi pour vous dire que régime bii nga xam ne moo fi jóge, ni mu yàqee dëkk bi, bu ko Sénégalais yi xamoon, yat wu rëy la ñuy fekkee Macky Sall ca Maroc gee mu nekk. Kon il faut ñu leeral Sénégalais yi ni jafe-jafe yi ñuy dund, régime bi fi jóge moo ko fi andi. Maintenant ñun lan la moo ci sunu responsabilité, ñun ñi nga xam ñoo jël nguur gi war a doxal réew mi? Mooy foofu ñu fekk réew mi metti na, Sénégalais yi sonn nañ, dund gi seer na, ceeb bi seer na, dëwlin ji seer na, courant bi seer na, ndox mi seer na. Loolu ngeen di dund yéen Sénégalais yi. Mais ñii koy jéem a politique tey pour wax ni nguuru président Macky Sall, Macky Sall andiwu ko fi, mais Diomaye Faye moo ko fi andi, te Diomaye di doog a ñëw. Yéen Sénégalais yi waru leen a nangu ku leen nax. Moo tax ñun en tant que défenseur de la vérité, maanaam ñu yàgg ñu xam ci wax dëgg, ñu ñëw génn wax Sénégalais yi dëgg, wax leen ni lii ngeen di dund dëgg la, metti na, mais ki ko fi andi du nguuru président Bassirou Diomaye Faye, mais c'est le régime du président Macky Sall. Moom moo fi ñëw dundal loo xam ne Sénégal àggagu fa, maanaam lim lépp ci alal, Sénégal àggagul ci niveau bu mu mën a fayee loolu ca diir bi mu fi nekkee woon ba bi muy dem. Ay bor yu baree bari yu toll ci 10,006 milliards, 10,000 milliards ak 6 la ñu bàyyeel pour ñu war koo fay. Moom Macky Sall lii la fi def doog a dem. Jafe-jafe boobu nag moom la Sénégalais yi di dund. Kon bu ñu jëmee ci élection, dina jaadu ñu leeral Sénégalais yi fan lañ jëm ak lan moo waral li ngeen di dund metti ak yan saafara lañ ci bëgg a def pour ngeen génn ci jafe-jafe yooyu, pour que kenn bañ leen a juumloo ba ngeen bañ a voté foo xam ni bu ëllëgee di ngeen ci am rëccu. Sénégalais yi nag, man jàpp naa ni war nañoo xam ni ki nga xam ni moom moo leen yóbbee coono boobu ba tax ñuy dund lu méttee métti nii, yaakaaruma ni mën nañ leen a nasaxal seen xel ba ñu dem di jéem a voteel ay liste yoo xam ne ñoom ñoo sàcc suñuy milliards, rey fi ay nit, jaay fi doole ay nit, andi fi fitna ba réew mi toll ci guute gii mu toll, ñuy xalaat un seul instant ñoom Sénégalais pour voter leen. Bi ñu jëlee nguur gi, lan lañ wax ñoom? Dañ ni nguur gu bees gi amuñu document de référence, amuñu référentiel bu ñu jiitee réew mi. Ana seen projet bi? Projet amul. Du loolu la ñu waxoon Sénégalais yi bi ñu présenté le projet qu'on appelle la vision Sénégal 2050, mooy fi nu war a jëmale Sénégal fii ak 25 at yii nu jëm. Bi nu ko présenté Sénégalais yi ca CICAD boobaak léegi, déggatu leen benn coow, parce que li nu présenté, def nañ diagnostic bi, maanaam wax nañ fan la réew mi toll, fan la ko nguuru président Macky Sall bàyyi, ak ñun fan lañ jëlee jëmale réew mi, sukkandiku nag ci yan yoon pour àggale réew mi foofu, pour que réew mi neexaat ba ñëpp yëg seen bopp ci li ñëpp bokk. Kon nag vision boobu, boobaak léegi ñu ngi koy wax ci français, mais c'est important ñu tekkil li ci ëpp solo Sénégalais yi pour ñu comprendre, parce que nag duñ fi nekk ay nit ñëw yàq réew mi ba pare bëgg na saxal xelu Sénégalais yi. Moo tax tey ñu ne leen conférence de presse bi, li ci ëpp ci wolof lañ koy def. Daanaka sax li ñu wax mooy lépp ci wolof lañ koy def, parce que xam nga ñun luy sunu rôle ci mbir mi mooy leeral Sénégalais yi Li nga xam ne moo am pour que Sénégalais bu nekk jël responsabilité am ngir ëllëg. Li nga xam ne nag moo am ci document boobu nga xam ne présenté nañ ko Sénégalais yi, te su ngeen xoolee notre tête de liste nationale, le premier ministre Ousmane Sonko, fépp fu mu dem day def ce qu'on appelle une campagne thématique. Lan mooy campagne thématique? May ñun nekkuñu fi di xuloo ak a dàgga sante. Dañuy ñëw wax Sénégalais yi lu ci nekk ak ku ci nekk boor ba nga féete, lan lañ mën a def pour suqali sa gox ba nga yëg sa bopp ni yow mi bokk nga ci réew. Kon nag bu ngeen xoolee campagne bi muy def, fépp fu mu dem, dëkk bu mu dem, day xool li nga xam ni moom mooy doole ja gox ba am ak lan la nguur gi waajal pour mën a defaraat gox ba, ba gox ba gën a suqali ko. Parce que bu ñu seetloo ci diagnostic bi, ñëpp seetlu nañ ne Sénégal, li ñuy tuddee en français une macrocéphalie moo fi am. Maanaam li ëpp solo ci réew mi mi ngi Ndakaaru. Maanaam boo jëlee liy yëngatu ci réew mi pour réew mi mën a dem, ñu tuddee ko le PIB, presque Dakar day occuper plus de 46 %, yeneen gox-goxaan yi nekk même à moins de 53 %. Maanaam réew mi suñ fi jëlee alal ji, li ci ëpp ci zone yi nga xam si ñoom ñoo nekk taax yi fa la nekk. Ñi nga xam ñoo nekk ci gox-goxaan yi, ñoom ñoo gën a sonn, ñoom ñoo gën a am ndóol gu fa nekk. Donc loolu nag le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye présenté Sénégalais yi ni leen loolu la bëgg a équilibré, fexe ba ni Sénégalais yépp war a yëgee seen bopp ci réew mi, ku ci nekk gis ni am na ay jéego yum ci dox. Ñu fexe ba ñi nga xam ñoo nekk ci dëkk yu gën a sori yi gën a sonn, ñu fexe ba équilibré ba ñoom tamit ñu yëg seen bopp, yëg ni ay Sénégalais lañ, ci réew mi lañ bokk. Ba loolu moo tax li nga xam ni ci lañ jëm mooy dama dégg ñuy ruube, parce que bu ñu nee Sénégal vision 2050, parce que terme yi, tant que ñu ngi koy wax en français, tappalekat yi dañuy jéem a nasaxal Sénégal, xelu Sénégalais yi. Vision 2050 firndewul ni tant que 2050 jotul rek Sénégalais du ñu yëg seen bopp ci liy xew. Du loolu mooy vision. Vision mooy fan nga bëgg a jëm, fan lañ jëmale réew mi fii ak 25 at. Mais fan nga jëmale réew mi fii ak 25 at mooy da ngay dox jëm ca, mais doo nekk ba 2050 rek day mu yàgg fa. Ma dégg ñenn ci yenn opposants yi naan ñii kat, comme nee nañ 2050 lay fii doo ko soppee, kon Sénégalais yi bay boo ngeen muñ 25 at. Kan moo leen wax ni dañ leen a muñ loo 25 at? Dañ ni fële lan jëm, fañ jëm 2050 la. Maanaam fii ak 25 at fii lañ war a yegg. Mais ku war a yegg fii ak 25 at kay, at mu nekk da ngay dox, at mu nekk da ngay dox, at mu nekk da ngay dox di def ay jéego di jëm ca fa nga bëgg a yegg fii ak 2050. Kon loolu mooy vision: fan lañ bëgg a jëmale réew mi ak nan lañ koy defee fii ak 2050, ndóol gii nekk Sénégal man fee jóge, ba suñuy doom dootuñu mbëkk di jaar ci géej gi di dem deewi, ba réew mi xale yeeg mag ñi ñëpp ku ci nekk li nga yellool ñu mën la koo jox. Kon loolu mooy la vision 2050. Sénégal indépendant depuis 1960, 64 ans, muy 64 at yoo xam ni Sénégal delluwaat na moom boppam. Ñan ñoo ko jiite? Le Parti socialiste. Kan moo ci topp? Les libéraux. Parti socialiste def fi 40 at, libéraux yi def fi 24 ans. Maanaam Ablaye Wade def fi 12 ans, Macky Sall def fi 12 ans, muy 24 ans. Parti socialiste def fi 40 ans. Waa léegi muy 64 ans yoo xam ni ñoom ñoo ko jiite réew mi. Waa léegi bi ñu fi defee 64 ans ba pare, ana ñoom fan lañ yóbbu réew mi ba réew mi mën a toll ci situation bii nga xam ni Sénégalais yu bari bu ñu añee duñu reer? Kon 12 at yii fi Macky Sall def dafa gën a yokk yàqute yi. Mais yàqute yi ma nga doore ca Parti socialiste mi fi def 40 at ak Ablaye Wade mi fi def 12 ans, moom ak waa PDS. Ñoom ñooñu nag tey ñoo dajaloo def benn bloc, tuddee seen bopp intercoalition, ginnaaw bi ñu yàqee réew mi ba noppi ni Sénégalais kaay leen votel ñu pour que ñu soppi réew mi. Ma ni Sénégalais yi, yéen ku leen xam-xam ne du ngeen ay dof, ku leen xam-xam ne Sénégalais yi ils sont intelligents. Li ngeen defoon le 24 mars 2024 ba gis ni ñii ñi nga yàq réew mi.
Ngeen tegaleen ne dem fal président bu bees, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu war a doxal réew mi, présenté leen un référentiel. Référentiel bi mu leen présenté mooy yan yoor lay jaar pour que jafe-jafe yi réew mi di dund tem nangu ko. Mais du moom moo ko fi andi. Président Macky Sall ak nguuram ak ñi ko fi wuutu, ñi fi wuutu, ñoom ñoo ko fi andi. Mais moom mu tegal leen ay jéego yum nar a jaar.